Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV, tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, fekk si fi sëtu maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Mbokki jëmm ji, maamam rakki sëñ Touba la, maamam moom la sëñ Touba njëkk a seexal. Maamam ak sëñ Touba ñoo bokk benn baay, muy maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Sëñ Mame Mor Mbacke, tey bëgg naa ñu waxtaanee xam-xam, bëgg naa ñu waxtaanee lan mooy tax nit ki jariñu ci ak dundam. Bokk na ci nit ki bu fekkee dafa ñàkk, ana wan yoon la mën a jaar ba xaalis yomb ko? Lan mooy toj liggéey? Nit ki bu bëggee xam mooy kan, yan xeetu seet moo gën a leer ci seet yi? Mais laata loolu, nañu la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ bi Mbàkke, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV gannaaw bi ñu la fekk see ci pàkk bu sell bi di Touba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في حياة الدنيا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di baalu ak képp koo xam ne mu ngi ñuy suivre te dina bàyyi xel bu baax a baax ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ngir leeral ci xam-xam ak lépp loo xam ne doomu aadama dana ko mën a jëriñoo ci dundam. Nuyoo bi nag ñu ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni mooy sunu bunt ci Serigne Touba, di ñaan sunu borom wéral ko, guddal aw fanam ba li nga xam ne sumb na ko mu àggale ko ca na mu ko bëggee. Di ñaanal bépp tarixa bu fi nekk it, sunu borom la nga xam ne sumb nga ko, sama borom jàppale la ca ba mu àgg ca na nga ko bëggee. Yaakaar naa ni kon loolu mooy sunu nuyoo ci li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ci biir kii bi, liñ bëgg a leeral ci xam-xam, incha allahu rabbi, ñu doog a mën a ñëw ci question yi ci kàttanu Yàlla.
Tey ku ne sëriñ Mame Mor Mbacke wax xam-xam, waaye ku ne maam sëriñ Mame Mor Mbacke tudd sëñ Touba. Kon kilifa bu demee bay yëngu ci li nga xamante ne moom mooy lasraar di feeñ internet, yaakaar naa fi jamono toll la. Nan nga gisee yenn sëriñ si nga xamante ni dañuy jug di lekk alalu nit ñi te duñu leen ñaanal ba ñu gis ko? Loolu yaakaar naa lu ëpp def la te am na ñu koy def. Nga ne ma lii bokk na ci li gën a yokk tax tey ma génn ngir leeral ne xam-xam am na, waaye njariñ am na, waaye seet am na. Ñu njëkk ci seet, yan xeetu seet moo gën a baax te yan xeetu seet moo gën a leer ci seet yi?
Maanaam lépp lu gën ci wàllum seet, listixaar moo ci jiitu, ndax moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, te it amul lu ko ci gën a wér. Seet nag am na. Maanaam tamit li may jàllewaat, li ci jiitu mooy suñu mbokk sëriñ si nga xam ne ñu ngi seetal doomu aadama yi. Am na ci yoo xam ne boo ko seetee ba gis ko ci doomu aadama yi, jërut wax, ndax doomu aadama dafa gaaw a jaaxle, dafa gaaw a jàq, dafa gaaw a tiit. Am na ñoo xam ne boo ko seetee ci seeni mbir ba gis yenn yi, jërut nga leen koy wax. Xamal lan moo ca war rek ci ay sarax wala ci wàllum ñaan nga dimbalee ko ko te Yàlla tax. Man nag li may jàmbat ci doomu aadama yoo xam ne dañuy lekk seen alal, wallahi laasimi, su ma génn woon ci ay audio, yaakaar naa da nga naan lii moom mënta nekk. Dañoo baree bari bari ba mujj gi da ngay tiit sax ci pour ñaanal nit, ndax yaakaar naa doomu aadama boo xam ne dafa indi aw ñaqam te Yàlla rek tax, yaakaarul kenn ku dul ci yow pour nga dimbali ko, war ngaa jomb lekk alalam te li nga xam ne moo taxoon muy ñëw ci yow te jotu ko. Loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk sëriñ si nga xam ne ñu ngi def loolu, nañ bàyyi loolu te jéem leen a dimbali bu fekkee ne mën nañ ko, ndax ñaan gi nag léegi dafa am lu ci laxaasu lu bari ñoo xam ne dañ ci dugg te bokkuñ ci. Te nag képp koo xam da nga ci yëngu, buñ déggee ñu wax loolu dana la métti, ndax yow ci nga yëngu. Te nit ki lépp lu muy yëngu war na ko mën a fexe sàmm ko ba ci li nga xam ne moom mooy taaral loola, mu nekk ca la koy yàq mu fexe seppi ko ba mu set. Loolu nag moo waral ñuy def kii ngir leeral xam-xam, ngir leeralaale loolu lépp mu mën a leer ci bopp ji nga xam ne xamuñ li xew. Waaw.
Seet googu wax nga ko mu sànq mooy istixaar. Istixaar li muy génnee ci nit ki bëri na.
Lool, te lépp lu muy génn nag mooy gën a wér. Maanaam li saxaar bu génnee, li muy génne du kenn du ko naatable. Bokk na ci li saxaar lam lay jox, bul ko sikki sàkk, mooy li wér. Ndax li saxaara nit ki, maanaam léeg-léegi nit ki mën nga koo li saxaaral ci fan wi njëkk sax doo ko gis, waaye da ngay delloo defaat ñaareel ba ñett yoon.
Kon seet yombul.
Yombul. Maanaam mën ngaa seetal doomu aadama ba sonn doo ko gis. Am na ci nit ñi, waaye am na ci ñoo xam ni maanaam dañoo yiwwut. Nit ki da lay seetal wax la li dëppoog sa jamono rek, nga gëm loolu, fekk ne loolu amut. Daf cee bari loolu. Man li ma ko jàmbat ci doomu aadama dafa bari. Kon moo tax daanaka listixaar bokk na ci li gën a wér. Seet it am na. Waaw, man daanaka képp ku ma seetal, wallahi laasimi, li ma lay wax mbindeef mënu koo dindi. Te day leer naññ, te li ma la ci yoon wi ma la ci jaarale, boo ko jaarale amut luy mën a tax ba sa aaju du faju. Waaw, ndax da li may wax dama koy xam bu baax a baax a baax.
Balaa ma ko génne di la ko wax, dinaa ko xool ci wet yëpp ba xam ne lii may bëgg a génne lu leer la, ndax wax balaa génn daa war a wér. Waaw, kon nag alal jàmbur bu mu la taxal ngay seetal nit te la nga koy wax dara amu ca, daf cee bari lool.
Sëñ Maam Mor Mbacke, tey ku ne dëkk bu sell bi di Touba da nga wax xam-xam, mais bokk na ci dëkk bi liñ fi liggéey, rawatina Daaru Salaam, mooy mbind mu sell. Mbind moo xamante ni ay gone koy bind, waaye mbind moo xamante ni bu ko nit ki xëppee ci yaramam mën na koo jëriñ ci lu bëree bëri. Gis nañ combat Modou Lo bi passé, tey takkul, waaye ku ne xam ne da doon sangu, te mag ñi yàgg nañoo wax ne cangat moo gën sax takk, ndax cangat ci deret lay dugg, cangat ci yaramu doomu aadama lay dugg.
Danaa ci leeral lu yaatu yaatu. Làmb nag du ma ciy faral di wax, waaye mbër moom ñuy wax Modou Lo daf caa feeñal lu am solo. Ndax nit ñi dañoo bàyyi woon alxuraan dugg ci xam-xam bu ñuul bi, te xamul ne xam-xam bu ñuul lim la jëriñ, lim la yàqal moo ko ëpp foofu. Wallahi lazim, li muy yàq ci sa yaram, mu lum la reeloo tey dana la jooyloo ay ati at. Nañ ko bàyyi xel. Alxuraan nag lépp daf ko dëxañ nekk ci biir. Léegi nag lii problème bi mooy nit ñi dañoo xamut wan yoon lañ koy jaare ba jëriñ ci doomu aadama yi. Moo tax ñu ci xam-xam bu ñuul nag, li tax mu bon, li tax boo ko defee gis ko léegi, ka koy ñaan suñu borom daf koy jéppee ba li muy ñaan day suñu borom daf koy gaaw jox ngir mu jóge fa. Ndax daanaka day ànd ak wax yoo xam ni kenn xamul lan la, alxuraan du ca bokk te lu ci ëpp sobe la. Léegi nag nit ñi dañoo bàyyi alxuraan mi nga xam ni mooy ndey lépp lu baax, loo xam ne ci dafa bokk ci zaati suñu borom yi, amul lu ko gën a kawe. Man jàpp naa ni benn bismillahi rahmaani rahim képp bu ko doomu aadama génne te dogu ci, lu mu ci defal nit mu gis ko. Waaye nag loolu dafay laxaas ci mu nekk ci nit ki, ndax nit ki ci boppam mooy mën a tax lu mu mën a defal doomu aadama gis ko, mooy moom ci boppam dafa war a laab. Ñaan dafa am yu ko ngemb. Nit ki nay lekk lu lew te it mu laab. Maanaam nit ki si jaara ga muy topp sax bu ko moomut wala ci alal jàmbur la ko jëndee, lu mu ñaan Yàlla du ko def. Ndax suñu borom dafa xam àqi doomu aadama. Kon rawatina ki sonn nag yëkkati alalam ñëw jox la ko, war ngaa mën a sàmmanteeg ay teggin ba li nga xam ne moom lay séen ci yow nga def ci sa kam kàttan ba mu mën a jariñoo. Waaw.
Tey ñu waxtaanee leen ci cangat. Yan cangat moo gën a gaaw ci tijji nit ki, fexe ba yaramu nit ki? Parce que am na nit ñoo xamante ni dañoo tëju ba tey jii lépp loo xamante ni song nañ ko duñ ko daan, mais am na cangat yoo xam ne day ubbi doomu aadama bi. Yan xeetu cangat moo gën a gaaw ci ubbi nit ki?
Maanaam dafa am cangat yoo dafa am doomu aadama yoo xam ni mën ngaa bind kaamil alxuraan bi yëpp jox leen ko ci sangoo, duñ gis dara. Dafa am ñoo xam ne seen mbir bu tëjoo dafa am ci beneen wet gooy jaar. Ca alxuraan nga koy jaare, waaye dafa am neneen nuñ koy jaaree ba li nga xam ne moo ko tëj mën a tijji ko ba noppi. Ndax nit kat balaa nga ko tijji tey, bunt bi ngay tijji balaa nga ko tijji faaw nga gis caabi. Leneen loo def rek du sotti. Faaw nga am nooy def ba am noo ko mën a tijjee ba li nga xam ne boo ko defee ci yaram mu mën koo jëriñoo. Loolu mooy jiitu. Léegi nag sëriñ su bari loolu xamuñ ko. Maanaam nit ki am na nit ñoo xam ne bu ñëwee nga jox leen gàllaaj wala dara ñu laal ko, loolu day gën a yokk seen coono. Day gën a yokk seen coono. Moo tax daanaka yu ci bari day mat di bàyyi xel. Ndax jamono ji nag maanaam yoonu ñaan yi dafa bari fakastal lool. Moo tax jamono ji nit ñi mënatunoo xàmmee kan mooy nekk ci dëgg ak ki nekku ci dëgg. Ndax jamono ji ñi ci tëb dugg ci te xamuñ dara dafa bari. Waaw, dañuy gën a dugal nit ñi ci coono te loolu daa mat a bàyyi xel bu baax a baax.
Sëñ bi Mbàkke, luy tijji doomu aadama, nit ki bu bëggee xaalis yu mel ne yan secret bu ko jëfandikoo wërsëg mën na ko yomb?
Maanaam bokk na ci saaru Waaqi'a. Dafa bari nag ay bayaan yu bari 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 bari. Waaye am na ci lim yoo xam ne bu ko doomu aadama bi di jëfandikoo, mbindeef mi dox ci àdduna mënu ko tee tijjeeku. Ba lum umu umu dana ubbiku ba jàpp ni moom wërsëgam suñu borom daf ko taxañ jox ko ko. Ba ci mel ni bayra bi nga xam ne man maa ngi koy leeral. Ak ndomba kaaraange gi nga xam ne man yor naa ko. Am na ci ndomba kaaraange goo xam ne nii tey boo ko takkoon yow ci sa bopp, yaakaar naa day mat ñu génne ko leeral ko. Muy ndomba gi bépp doomu aadama boo xam ne kaaraange gu leer nañ nga bëgg, maanaam bëgg nga ku lay pexeel wala ku lay liggéey, wala lépp loo xam doomu aadama daf koy jëme ci yow, moo xam jinne la, moo xam nit la, moo xam luy bàyyi ko sax ci mala yi la. Wallahi lazim, ndomba gi moo ci gën a gaaw. Ndomba la goo xam ne boo nekkoon ci barab sax, ni ma la koy mën a misaalee, maanaam musiba nar faa wàcc, da ngay dem ba noppi loolu doog a xew. Muy ndomba goo xam ne mu ngi bàyyi ko ci mag ña, nekk lu nëbbu nëbbu. Matutoon sax ñu di ko indi, waaye xam-xam jamono ji dafa toll ci wane preuve yu leer, ndax nit ñi xam ne kii li muy wax leer na te it wér na. Muy ndomba goo xam ne yaakaar naa ñi ma ko liggéeyal ñu indi laata may nit mënu ma leen wàññi. Yaakaar naa ñi nga xam ne incha allahu rabbi ñu ngi may suivre dinañ xam li may wax bu baax a baax.
Ndomba kaaraange la.
Kaaraange gu doy waar la goo xam ne léeg-léegi sax nit ñëw ci yow nga jox ko ko, buy ñëwaat day bég ba Maanaam na mar day taal daal, ndax lim ci gis. Ndax xam-xam dafa toll ci lépp loo defal doomu aadama mu mën koo jariñoo. Bu fekkee da ngay bind dara loo xam ne da nga koy jox doomu aadama mu jariñoo, jërul wane. Lii nag li tax ma di ko génne, damaa xam ne ku ko takk ci kàttanu suñu borom di nga ci jariñu. Moo tax ma di ko génne. Am na ci beneen boo xam it, maanaam ki nga xam ne cat daf koo sonal lool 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 lool. Ndax cat nag bu nekkee ci doomu aadama moom, kooku moom mën naa toog, ndax cat dina jàpp nit. Man nit man ñaari nit mën nañoo ànd, kenn ki da mën liggéeyam lool, ki mu àndal mu dàq ko ko. Ñu àgg jël ko bàyyi ko moom. Li koy waral du ko xam mooy cat ko jàpp. Te cat, Sëñ Tuubaa daan wax ni moo karaw ñoo yem ci bopp, du deñ ci doomu aadama, saa boo ko watee day dellu si. Waaye nag da ngay fexe, boo xoolee suñu mbokk naar yi, da ngay gis 40 guddi yu ne dañuy sangoo garabu cat ngir di ko wàññi seen yaram. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam da daan buy sol daal da nga daan gis mu wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu ab jàngale ñu laaj ko lii lu waral lii, mu ne dama bëgg cat, suñ borom musal ma cat. Kon nagam ki nga xam ne moo tax ñu bind ñun ñëpp moo ci muslu, rawatina ñun ñii. Kon nag moo tax daanaka xam-xam day mat di leeral bu baax a baax ñi nga xam dafa lënd moon ci seen bopp mu mën a leer, ñu mën cee xamee lu bare bari.
Waaw. Tey cat boobu nga tudd, bu feeñee ci nit ki, yan manifestation mooy tax nit ki xam ne cat daf koo jàpp?
Bi ci jiitu, na bàyyi xel ne maanaam lépp lu mu yor da ngay gis ne day commencé yàqu. Matériel bu mu yor rek da ngay gis ne day yàqu. Da ngay gis ne lu mu dugg nii, moom ci boppam dana xam ne lii dana ci amee dara. Waaye day dem maanaam ni mu koy bettee ba du ko am sax da koy bett. Te bu demee ba toog dana xam ne lii war na ci mën a am dara, waaye li ngi téye ba mënta xam, mënta am loolu, moom xamu ko. Ndax cat moo ko dugg. Cat bu jàppee doomu aadama moo gën a bon ci nit. Bu nekkee ci yow maanaam yëpp jàppal ni lépp loo sumb rek pour nga àgg na nga ko bëggee, wallahi lazim lu jafe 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 lay doon. Maanaam ay signes yu bari lay manifester ci sa bopp. Waaye yow doo xam lu ko waral. Léegi nag dañ koy jaawaleeg rab, ñoom ñaar nag bokkun. Rab nag moom dafa lay dugal ci beneen dimension moom. Da lay dugal ngay gént gént yoo xam ne gént yu raglu la. Moom mu lay wala mu lay dikkee ngay sëy. Wala it mu lay def saa booy ut nit ba bëgg koo takk mu yàq ko. Ñoom ñaar rek dañoo am différence. Pour ñu neex a xam nag day xaw a jafe lool. Moo tax nit ñi dañ ko war a bàyyi xel, xàmme ñaar yoon. Ndax léegi nag bu fekkee ni cat da laa jàpp ngay faj rab, di nga fa yàgg lool. Bu fekkee ni rab da laa jàpp ngay faj cat, di nga fa yàgg lool. Moo tax dafa war a nit ñi xam ñaari ban la ci. Nga xam ne boo demee ci sëriñ bu ko xam, du fa nekk sax di la sonal, day jaar ci yoon wa rek mu daal di jeex, nga dajeeg li nga xam ne moo la war a jariñ.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mame Mor Mbacke mi ngi noonu affiché, képp ku ko woo rek di nga ko ci jot. Serigne bi, li dafa mel ne ab genre xàpp la de.
Waaw, lii nag moom mooy dox ci wàllum nguur.
Nguur, waaw.
Waaw, li tax muy dox ci wàllum nguur.
Téere xàpp bi.
Li tax muy dox ci wàllum nguur, danaa ci leeral loo xam ne tey dégg. Maa ngi lay waatal ci sunu borom, doo gisaat mbindeef mu ko yor ci àdduna, lii ma la jox nii.
Xàpp bi.
Waaw, li balaa ma ko leeral nag dafa am gént yu ma ci dikke ba noppi ma doog ko mën a leeral. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñu ngi ci politique bi. Sunu borom dafa def ma gént ci benn waxtu woo xam ne ñetti gént yoo xam ne ci menn waxtu la ma dikkal. Maanaam secret bii ci boppam, boo ko takkee, maanaam tey bu fekkee da nga doon dem ci politique ngir bëgg a jël réew mi, da ngay bàyyi ba maanaam ba mu des 70 fan ci nga koy takk. Boo ko takkee wërta feeñ, da nga koy dugal ci sa biir mbubb. Dafa ànd ak yeneen mbind yoo xam ni ay càngat yoo xam ne yi muy àndal. Da ngay dem ci région yi ci Sénégal yëpp, nga tibb ci suuf soosu, dajale ko, boole koog li nga xam ne moom la war a àndal. Xam naa ne bu ñu ko jotaamee dinaa ko génne leeral ko. Insha allahu rek boo ko booleeg moom ba sangoo ko, daal di takk lii, ci kattanug suñu borom mbindeef muy dox ci àdduna mënta fexe ba réew moom du tab ci say loxo. Waxuma la Sénégal nag, yu beneen réew mu mën a doon. Ndax secret la boo xam ne bu doy waar la, bu nëbb la, bu yéeme loolu ci wàllum xëcc. Ndax li ci gën a yéeme mooy doomu aadama yi lay njëkk a tàggat bañ topp la. Te doomu aadama yi saa bu ñu la toppee rek, xamal ni li nga bëgg day yomb. Ndax doomu aadama yi ñoo lay fal, ñoo lay folli. Buñ la bëggee nag, te ñaar ñooñu may lim dinaa tudd seen tur, muy Bougane ak Amadou Ba. Damaa gis ñu nekk ci benn, maanaam benn escalier yoo xam ne dafa mel lu nekk ci kaw jaww ji. Benn siège nekk fa. Ñu di ko xëccoo, waaye damaa gis ne Bougane dem na ba àgg. Waaye Amadou Ba dafa xëcc mbubbam. Wallahi lazim, lii may wax Yàlla laa koy seedal. Mu xëcc ko. Bi mu ko xëccee, Bougane ci boppam wàccul de, waaye damaa gis ni maanaam am na lu mu doon yóotu. Waaye suñ borom defaat beneen gént ñëwaat ci waxtu wa ma ko génti woon gannaaw fajar gi. Biñ gént gi ñëwaatee, Bougane dong moo ñëw, Amadou Ba ñëwut. Ma gis kat mu yéeg ba ca kaw, daal di toog ci kaw sées bi. Ñetteelu gént bi mu ñëw ci boppam, fekk ma ci sama kër ci biir gént gi, di ma laaj secret bi, muy secret bii ma lay wan. Wallahi lazim, Yàlla rek moo tax ma te soxlawu ma ci ku ma ci woo, soxlawu ma ci ku ma ci jox dara, dama koy leeral ngir xam-xam. Maanaam bi mu ñëwee ci man ngir laaj ma secret bi, bi ma ko yëkkatee jox ko ko, damaa gis ci ñeenteelu gént ga, maanaam mbooloo mu baree bari topp ko.
Ma xam ne kon kii li muy yóot bu jotee wat na suñu borom mbindeef mënta fexe ba du toog. Ndax li may wax ni nekkul loo xam dama koy làmbat ngir ci di wax lu neex nit. Soxla ma ci loolu lépp, damay feeñal xam-xam ngir ñi nga xam ne tey soxla nañ maanaam li ñuy yóotu ñu mën koo jot ci lu yomb. Sëñ Maam Mor Mbàkke da leen di ubbil beneen yoon woo xam ne bokkut ak yoon wi ngeen daan jaar ngir di ci sànku. Muy yoon woo xam ne képp ko ci jaar di nga ci mën a jariñu te du am benn jafe-jafe. Lii nag lu ko gën a gaaw ci samp doomu aadama amul.
Bu fekkee nit ki nga xamante ni day dund te bëggut a jël gaal gi, bëggut a jël yoonu Nicaragua parce que yoonu illégal la, yoon wu légal ci la bëgg a jaar, mais ambassade léegi da ngay déposer ñu lay rejeter. Ki bañ ñu déposer ko wala sax ki nekk bitim réew bëgg kayit, wan yoon moo ci gën a gaaw, sëñ Maam Mor Mbàkke?
Li ci gën a gaaw, sànq rek maa ngi koy wan Abdoulaat, dafa am benn secret boo xam ne ci loolu rek lay yëngu.
Ci kayit.
Ci wàllum kayit rek lay yëngu. Maanaam bépp doomu aadama bu ko jël, mbindeef muy dox ci àdduna mënta wax ba kooku maanaam du génn réew mi. Ndax génn réew mi dafa am ay sart yu muy laaj. Doomu aadama war naa fexe ba cat sori ko. War naa fexe ba rab bàyyi ko. War naa fexe ba gàllankoor yi nekk ci yaramam set. Incha Allah bu jëlee nomba gi nga xam ne Sëñ Maam Mor Mbàkke moom lay liggéey ci wàllum tukki, képp ku ma ko jox te génnoo, ñëwal ma delloo sa alal. Loolu yaakaar naa amul lu ko gën a leer. Secret la boo xam ne secret bu nëbbu la, bu doy waar la ci wàllum koo xam ne daa bëgg a tukki wala mu bëgg a génn. Ak nu mu bëgg a génn réew mu mu bëgg a dem nag, bàyyi ma benn réew. Ci kàttanu suñu borom, boo digganteeg Sëñ Maam Mor Mbàkke ba mu jox la ndomba gi nga xam ne moom ngay takk ak càngat gi muy àndal, wallahi lazim mbindeef munu laa teree génn réew mi. Nañ ci bàyyi xel.
Sëñ bi, tey bëggoon naa ñu dugg rek ci noob boole ay nit ñu bëggante, rawatina couple boo xamante ni dañuy jote rek di jàppante, góor ak jigéen, ndax boole leen ci alxuraan gaaw na?
Moo gën a yomb. Noob moom damay maam yomb na ci ku ko xam nag, waaye ni ko sëriñ si yombee yombut. Da nga ciy gis ñu doomu aadama boo xam day dem ci sëriñ bu ne ñu noobal ko ba sonn, li muy wët du ko gis. Loolu dafa am lu ko waral, ndax diggante bu am tankiis kenn mënu koo nopp. Balaa nga koo nopp faaw nga dindi la ca nekk ba noppi. Am na ñoo xam ne tey boo leen noobal fi nga toog sax jëruwut nga fi jug, boo xoolee seen diggante ba xam la ci nekk mën nga leen a noobal léegi nii mu jàpp balaa ñoo jóg. Am na ñoo xam ne boo leen doon noobal fii ba nangami at li ngay noob du jàpp, ndax dafa am lu nekk ci seen biir, faaw loolu deñ. Am na ñoo xam ne boo leen noobal du jar sax ngay bind dara, sa kurus rek boo ko yoree wala nga seet xool, am na sarax yoo xam ne boo ko génnee seen diggante mën naa neex. Am na ñoo xam seen diggante dara nekku ca, maanaam dafay laaj ay sarax yoo xam boo ko génnee rek seen diggante da daal di neex, du am benn jafe-jafe. Léegi nag loolu la nit ñi xamutut. Man léegi da ngay dem ci sëriñ mu bindal nangam, jox la nangam, jox la nangam, nga dajale yëpp def ba son doo gis dara. Lépp lu ci nekk dafa am aw yoon. Léegi nag boo xamut yoon da ngay tëñax tëñax ba dal ci ëkk. Doo xam nag ki la war a jariñ ku mu doon. Bu ko defee ne da ngay jàpp ni ñëpp yem te ñëpp yemun. Mën ngaa jël ñëpp yóbbu leen ci benn côté, fekk ne ña nga yóbbu ñëpp bokkuñu. Ndax boo liggéey boo gis rek am na ñu cay wax dëgg, am na ñu ci dul wax dëgg. Liggéey yi ne ci àdduna bépp boo gis rek am na ñu ci nekk ci dëgg, am na ñu ci nekk ci dëgg. Maanaam nag wàllum nopp moom suñu borom defal na ma ci loo xam ne bépp mbindeef bu ma ci jëflanteel 3 fan du ma ko romb ak yow. Man dama koo dépassé sax nag moom, boolewuma ko sax ci ay xam-xam moom. Maanaam dégg daal boo bëggee dégg-dëgg, wàllum ñaan dee laa ci mën ta faj. Lu jëm ci dee moom waxuma ci dara.
Yow kuñ tëj kaso mën nga koo tijji?
Ci lu gaaw. Tey ci misaal sànq rek maa ngi ciy waxtaan ak baylaat mii. Wallahi lazim du ma bàyyi ma wax lu du dëgg. Sànq rek laata ngeen ñëw, dafa am secret boo xam ne dañ ma koo jox. Bi ma ko yoree sama waajur moo ma ko jox. Dana ma sax bugguma ni nga di ko waxtaanee. Te tey ci suba rek laa ci mujjee def résultat, Yàlla xam na ko. Lii ñi may seetaan te xam nañ ko bu baax a baax. Loolu nit ki ñu war a tëj ko sa tey bu ñëwoon ci Sëñ Maam Mor Mbàkke tey jii, ma jël li may jol def ko ci sa gémmañ na la demal, wallahi lazim boo àggee li ñu la war a wax duñ ko xam, dañ lay bàyyi nga ñibbi ak loo mën a def nag. Loolu nag kon lu li koy maye mooy liggéey bu baax a baax, gëstu bu baax a baax, ragal Yàlla, te it nangoo am secret bu wér. Maanaam dajale ay kayit bari na, baax na, waaye maanaam sell da koo gën. Maanaam am na ñoo xam ne li ñu yor wér na de, dégg wér na lool, waaye li tax mënuñ cee jar doomu aadama mooy dañoo setut. Yàlla nag lu sellut dem ci moom. Waaw, lépp lu waay jëf rek moom la lay delloo. Wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zarratin sarran yara. Lépp loo def rek moo xam lu baax la loolu la la Yàlla di delloo. Buur bu maanu la. Nañ ci bàyyi xel. Kon nag wàllum yooyu ma la leeral yëpp, Sëñ Maam Mor Mbàkke daf ci yëngu ci zahir ak ci baatin. Waaye nag ñun moom daanaka dañoo nekk koo xam ne xam-xam nekkul loo xam ne dañoo tëb dugg ci. Sëñ Cheikh Tàkko ku ko dégg ci àdduna xam-xam mooy kan. Wallahi laazim ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gi am na ñu daan yónnee ci moom ndax ni mu meloon ci wàllum xam-xam. Sëñ Baara tamit foo ko dégg, foo tuddee turam rek nit ñi waaru ci Yàlla ndax ni mu meloon ci xam-xam. Te it kon yell na ñun ñu am ci.
Ndax it bañ jotee jàng, yóbbu nañ ñu jàng, da jaar nañ ci daar yu bari, gëstu bu baax. Buñ noppee ñu ñëwaat toog suñu wetu waajur di gëstu xam-xam bu ba wér. Kon loolu day mat, maanaam ñi nga xam ne bokkuñ ci yëf yi ñu génn ci, bàyyi koog ñi ko moom. Ndax lu ne am na borom. Nag yëfi jàmbur nag saa boo ci duggee tooñ. Loolu moo waral coow lii lépp. Waaw, loolu nag moo waral jafe-jafe yi ñuy dund.
Waaw. Tey bokk na ci jigéen ñi ñi ngi sëy, mais am na ñenn ñoom sëyuñu. Ban secret moo gën a gaaw ci jëkkër? Ban secret moo gën a gaaw ci may nit jëkkër?
Maanaam jëkkër ku ko bëgg, tey boo bindoon juróom-ñaari fatiha, aaya bu ne nga dugal ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni, nga tëjji miim ya def ci sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, ut lem ak juróom-ñaari parfum yi bokkut. Boo noppee sangoo ko juróom-ñaari altine laa la wax, juróom-ñaari altine. Billaahi laasim, weer woow doo ko gént sëy woo. Bu dee góor la, doo ko gént amoo te amoo soxna. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, secret la bu doy waar. Man nag dama ko bañ ba samay secret, boo xoolee sama compte TikTok dama ciy génne secret yu bari. Léeg-léeg nga gis nit woo la sax bég lool te doo xam lu ko waral, muy li nga joxe woon mu def ko jariñoo ko. Man lii génnee ci man du nekk loo xam ne doomu aadama da koy jëf te du ci am résultat. Moom loolu moom na ko ñëpp xam. Lépp lu may génne rek day nekk loo xam ne boo ko génnee dana jëriñ nit, ndax yaakaar naa ni génne loo xam ne du jëriñ nit, loolu yàq temps la. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax.
Lu am solo la, sëriñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, comme ni ñuy tàggatoo rek.
Lamb ji tamit, Tapha Tine, Eumeu Sène, am na ñu ne lamb la joo xamante ni mystique mën na faa daan de. Ñenn ñi nag jàpp nañu lamb léegi doolee koy daan.
Waaw, làmb nag moom la yaakaar naa liñ ci mujjee génne am na lu mu leen yee. Doole nag ci la bokk. Ndax doole mooy def lépp. Waaye it nañ bàyyi xel moom daanaka làmb man dama ci dut sori. Ndax it sëriñ si liñ jàppee xam-xam du xam-xam. Maanaam maa gis nangam, maa gis nangam, man giñ naa ko ci suñu borom, li may gis ci Sénégal bu ma ko doon wax dañ naan kii du nit. Ndax loolu du xam-xam. Xam-xam mooy résultat, maanaam nga defal dara nit mu gis ko, loolu mooy résultat bi leer. Loolu mooy xam-xam, mooy jëriñ doomu aadama. Waaye bu fekkee da ngay ñëw di wax loo xam ne maanaam da nga koy mën ngaa tëdd sax, am na ñoo xam ne dañuy tëdd gént lañ gént doon dëgg, buñ génnee wax ko dara du ci soppi ko. Waaw, nañ ci bàyyi xel baax a baax. Léegi nag làmb jooj nag moom làmb ju yéeme lay doon nag. Làmb ju doy waar lay doon. Fi ko nit ñi di séntu yëpp mën na faa bañ a àgg. Ki nit ñi jox favori yëpp ne mooy daan, mën naa bañ a daan. Waaw, ci kaw nag ñu def sarax yi ñu war a def, ndax yëf yi day soppi ko. Làmb moom xam nga ni yëfi jinne la. Yëfi jinne day soppi ko ci lu baree bari. Mën nga ba ci làmb ji mujj bàyyi laat mii du ma bàyyi ma fen, wallahi laasim. Bi ma koy woo di ko wax wàllum émission bi, dama ne ko damaa gis mu dugal benn mbër, ma ne ko kii day daan de. Te wallahi laasim bi ñu noppee woo na ma, déggante nañ ci lu bëree bëri. Ndax génn naan maa gis nangam, maa wax nangam. Loolu du xam-xam. Xam-xam mooy lan? Fexeel ba koo defal dara mu bég ci. Loolu soo ko defee rek war wane résultat. Kon léegi xam naa ñu daal di def ñaan rek ba beneen yoon, incha allahu rabbi.
Tey dégg ngeen sëñ Mame Mor Mbacke, waxtaan wu am solo yi mu waxtaan tey, mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ. Muy kilifa di sëtub sëñ Touba, waaye di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam. Mbokk yi dëkk ci dëkk bu sell bii di Touba Darou Salaam, ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.